Serigne Fallou, nguuru Macky Sall, soo ko doon évaluer ci sa gis-gis, mel na ni mu war a mel, jaar na yoon, def na fi, defu fi?
Dafa am lu ñuy tuddee al kumoliya, mooy koo xam ne li ñu ko dénk def na lam war a def lépp. Loolu yombul ci àddina si, rawatina ci wàllu nguuru àddina yi, ndax xam nga nguur, buur aay daggee ñoo aay. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te loolu jarul di chercher de midi à 14 heures. Li tax mooy, buur, xam nga ci jamonoy Ablaye Wade am na ñu àndoon ak Ablaye Wade, doon xeex Macky Sall. Bi président Macky Sall toogee, dañuy jógee ci parti bu PDS daal di dem rejoindre Macky Sall. Dégg nga, léegi wëlbatikuwaat di xeex opposition bi. Même ñooñu itam, nit saaru nit ñu mel noonu, bu keneen toogoon ci opposition bi itam, dañu mujj di xalab rek APR.
Jërëjëf mbokk internet yi, bu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ak fay mën a ne del sot ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki ma fi dalal xam ngeen ko, xam naa ko, Sëriñ Fallou Dramé, di sët sëñ Moussa Dramé radiyallahu taala anhu, borom Daaru Pakcaar. Moom day saa ma koy wane, dama naan maa ko garanti ne wallahi wallahi ci ak yaram, tegginam, mën a ñaan, macha Allah. Te nag dinañ waxtaanee situation réew mi, ndax réew mi nag wax dëgg Yàlla toll na foo xam ne nag jar na waxtaanee. Waaye tey damaa jukkite ñetti point ci wàllu ñaan Yàlla. Benn bi jëm ci wàllu ngóora, bari na lu fréquent la, produit yi ci marché bari na trop trop trop. Beneen bi ci wàllu cat ak yàqu-yàqu yaram, ak lan moo koy dindi, ak lan mooy tax nit ku ubbeeku ba mën a am wërsëg. Sëriñ Fallou, bu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan sur Bprod Média ak Bour Gueweul.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa radiyallahu taala anil abdil xadimi riddan yasmalul ala wa sabil mahabba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum.
Buur, maa ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi siifru ak fu ñu mën di nekk rek, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew mi. Di ñaan itam way jaaxle yi ak lu mën di sabab seen jaaxle, ñoo ngi ñaan Yàlla mu teggil leen ko. Suñu réew mi di Sénégal nekk ci ab pëccëxoo, nekk ci guddi gu bër setagul. Yàlla mi nga xam ne mooy kaasiful kurab, mooy wuññi njàqare, mooy indi ak leer, mooy indi ak dëppale ak juboo ak déggoo. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi, defal ko waa bitim réew, incha Allah. Bismillah.
Sëriñ bi, dialogue bi, ku ne xam na ni ñaari fan yi yëpp ci la ñu nekk. Waaye damay wax ni dialogue bi am na solo. Waaye la ci ginnaaw dialogue bi mooy problème bi. Mooy Macky Sall wax na démb ki démb ci discours am ne ak lu mën a am, le 2 avril damay quitter le pouvoir. Est-ce que ni ma ko waxee dana ko defee noonu? Ñaareel bi, dialogue bi ñu ci bari dañ jàpp ni Ousmane Sonko ak Karim Wade ak ñoom Khalifa Sall dañoo comploter ak Macky Sall pour que ñoom seen candidature yi wala ak ñu mën a génn ci kaso bi. Est-ce que sëriñ bi bokk na ak ñoom gis-gis wala waxtaan xëj na mooy li war a am, mooy ni nga ko waxee rek keroog, ak ci fànn bu mu mën a amee rek, waxtaan moom jaadu na ci am réew?
Buur, waxtaan moom lu jaadu la effectivement, te it lu war di am la ci waxtu wu nekk, ndax lu ñëpp bokk, lu ñu war di waxtaane lay doon. Donte nag Sénégal gépp boo doon laaj ci comme ni nga posé question bi, ndax waxtaan bi lu war a am la wala déet, daanaka boo jëlee 100 95 dañ naan bëgguñu waxtaan, gisuñu waxtaan, gisuñu waxtaan.
jàpp ni sincère.
Li ñu bëgg mooy nañ li jox date ñu dem ci ay élection.
Te libéré Ousmane Sonko.
Loolu nag li tax problème boobu di am mooy, xam nga waxtaan yàgg na fee am, am na fi, amati fi, amati fi. Waaye mbir li comme nit ñi boroomi xam-xam lañu, boroomu xalaat lañu, te dañuy jàngat li jàll, li passé. Bu fekkee dafa am ay waxtaan yu fi jaaroon te waxtaan yi meññul, buñ ko mënee tudd luñ jëmbatoon la, ji ko wala jëmbat ko di xaar mu meññ dara te jurul dara. Te waxtaan bu mu doon wala parole bu nit di mën di génne ci gémmiñam dafa war a jur njariñ. Loolu la Alxuraan di wax ne masalu kalima taybatin ka shajaratun tayba Wala boog ka sajaratin, nga baal ma, tayyiba asluha saabitun wa farxuha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla hiinin bi isni rabbiha. Mu ne wax ju teey dafa war a jur njariñ. Ni muy juree njariñ, mu ngi mel ni nga jëmbat sa garab, garab gi daal di meññ, daal di dem ba màgg, am ay reen yu dëgër yu ko téye ci suuf ba nga xam ne bu ngelaw ñëwee du ko mën a dijjati. Waaye am ay bànqaas yu fireeku, yu mag fireeku itam, am ay doom, am ker. Doom yooyu mu di tàbbi, nit ñi di ci for, di ci xewlu, di kerlu ci garab. Waxtaan loolu la war a jur. Léegi bu fekkee dafa am ay dialogue yoo xam ne jaar na fi, te dialogue yi la taxoon, la doonoon objectif ba, maanaam jubluwaayu dialogue ba, mooy nangam ak nangam la ñu bëgg a waxtaanee. Ñu waxtaan ba tënk. Dégg nga, ñi nga xam ne ñoo war a exécuter, ñoo war a appliquer la nga xam ne moom la ñu tënk. Bu fekkee ne gisuñ luñ ci def loo xam ne nit ñi gis nañ ci seen bopp, wala boog sax ñu osé def safaanu la taxoon, wala la dañ tënkoon ca dialogue ba, wala la taxoon ñuy waxtaan, gisuñu ci dara. Kooku effectivement bu beneen yoone soo ko woowee ci dialogue du ñëw. Du ñëw. Boo gisee ku mel ni président Ousmane Sonko mosul ànd ci wuyu ci dialogue yi, daanaka lu mel noonu moo tax daanaka dañ dul gis ne lu sincère la. Donc loolu moo tax. Waaye am réew moom, lu alaa kulli xaali ak lu mën di xew, lu ñu war di waxtaanee la. Rawatina bu tollee ci yenn siiraat tuwaar yi, maanaam bu tollee ci yoon ren yenn seen sële bu yoon yi, foofu dañu war a toog ñun ñëpp ñu waxtaanee réew mi.
Mais est-ce que complot amu ci?
Waaye nag non, complot mën na ci
Est-ce que Sonko jàppoon ni que comploté na? Parce que patriotes yi moom, Ousmane Sonko dem moom moo leen gënal Bassirou Diomaye Faye dem.
Waaw, waaye xam nga loolu ci wàllu yoon lu jàll la, loolu passé na. Sonko moom mënut a bokk. Ci wàll bu fekkee Sénégal am na yoon nag laa wax. Te itam bu fekkee ne Conseil constitutionnel, maanaam jox nañ ko cër bi mu yellool. Maanaam bu fekkee ne xam nga nit doo joxe bopp rocc làmmeñ. Bu fekkee ne jox nañ ko bopp bi te bàyyee ko làmmeñ bi, moom dogal na, sélectionné na wala boo génnee na candidat yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem ci élection yi présidentielle 2024 yi. Muy 19 defe naa. Dégg nga, ña nga xam ne demuñu, ñooñu xëy na am na ay gàllankoor yu tax demuñu. Dégg nga, léegi nag ndax tooñ am na ca, ndax xañ nañ nit ak xam, ndax yooyu leneen la. Donc ñooñu nañ muñ te xam ne noonu la tëddee. Waaye nag bu fekkee dañu bëgg a léegi reculer, bëgg a tëggaat affaire yi, loolu dina indiwaat beneen complication boo xam ne situation bii ñuy dund boobu moo koy gën a doy waar. Te li tax mu koy gën a doy waar, buur, mooy bu ñu ko tëggaatee, mënoo fexe ba ñëpp bokk moom, lu xalaa kulli xaalin mënul nekk. Te comme da nga wax na nañ ko tëggaat ngir ñeneen ñi bokk, ñu jàpp dañ leen xeñ seen àq, boo ko tëggaatee itam ñeneen ñoom itam danañu revendiquer seen droit, jàpp na dañ leen a xeñ. Ndax léegi yow da ngay continuer saa yu nit jàmbatee rek nga ne nañu ko tëggaat, kon élection du am.
Kon élection. Jërëjëf. Kon mu ngi noonu di mbir moo xam ne wax dëgg Yàlla sëriñ bi jàngat na ko ci benn façon bu très scientifique. Wax dëgg Yàlla di loo xamante ne que ku nekk mën na ko jariñoo. Waaye sëriñ bi, tey nag damay laal tomb bu ñu gëj a laal. Te dama wax ne mu ngi def ay ravage ci réew mi. Muy wàllu ngóora. Sénégalais yi, surtout góor ñi, ñu ngi naan ay comprimé. Ñii ñu ngi jëfandikoo ay sungu fakki pëndax. Dem na sax ba am ñoom ñu ngi jëfandikoo pompe, benn pompe boobu da nga koy pompe ci sa awra. Mu dëgër, boo sëyee ba noppi nangam. Dem ba produit aphrodisiaque yi gën a jar nag ci réew mi lool. Ndax tey ku koy jaay mën naa wax du taxaw, ndax 10 góor yoo jël, juróom-ñaar ya wala juróom-ñett ya effectivement am nañu problème mu impuissance sexuelle. Rab la nañ ko daan fajee moo fi nekkatul. Alimentation bi la wala qu'est-ce qui se passe?
Jox ma téere bee.
Mooy bu verte bi.
Bii.
Bii nii.
Waaw, boobu waaw.
Bismillah.
Waaw kay, mu ngo gis nga wàllum faj yombul. Te ni ngay demee ci hôpital, ñi di la consulter ba xam lan mooy sa feebar. Même sëriñ bi noonu la war a def. Bu nit ki ñëwee jàmbat dara, du ñëw rek damaa am ngóora rek nga jël luy faj ngóora jox, demal naan, mu naan ba sonn. Déedéet, loolu àddina daray àddina doxewul noonu. Lu ci nekk dafa laaj diagnostic ngeen koy wax, mooy xool ko, Donc voilà, ba xam exactement kii lii ko dal lan moo ko yóbbee, maanaam lan mooy cause bi.
diagnostiquer, consulter, analyser. Sabab bi.
Sabab bi, parce que damay wax ne nit ki mënoo ko faj mukk te xamoo li ko dal lan la. Te itam li ko dal boo ko xamul mënoo ko faj. Kon li ko dal foo nga xam lan li ko ko jox. Laa jubloo wax li ko ko jox.
Ba noppi nag, ndax daa am yoo koy tereel boo koy faj wala loolu leneen la moom, dégg nga. Su ko defee, li tax ma laaj téere bi, dafa bëgg lépp, man damaa bëgg lépp lu may wax mu am delluwaay scientifiquement. Loolu moo tax ma laaj téere bi. Gis nga téere bi, ñi ma yàgg siifur xam nañu ko ci wàllu ilmu nujum.
Mooy
Abu Ma'sar al-Falaki. Di koo xam ne ku yéeme woon la ci wàllu woowu. Léegi nit ki nan ngay def bu fekkee da ngaa bëgg a xam maanaam jafe-jafe boobu mu am ci wàllu ngóora, lan moo ko sabab? Da ngay xool ba noppi, da nga koy xool sabab bi. Ni nga koy xoolee nag mooy da ngay xaddat turam ba noppi. Boo ko xaddatee nga wàccee ko lim bu mu la jox. Léegi nga xaddat bis bi mu la déey loolu, maanaam bis bu loolu toq ci sa nopp, ban bis la la wax ne man kat sëñ bi dama am jàngoroy nangam waaye yàgg na ci man. Bis boobu laaj bi ñëwal la, moom ngay jël. Bu fekkee ne par exemple dalaa waxoon bis bi, nga dem ba nga fàtte koo seetal par exemple, ndax xam nga ab sëriñ laa wax, léegi yëfi mën naa bëri ci loxoom ba du ñëpp lay mën a kiyal. Bu dellusiwaatee xëy na jàppatoo bis ba, wala boog mu fàttali la ko léegi, wala nga jékki-jékki sa xel dem ci ne kii diw sàngam mi waxoon na naa ko seetal waaye seetalaguma ko, nangam la doon seetlu waaye teewlootoo bis bi. Su boobaa kon da ngay xaddat turam, xaddat wan waxtu bi nga ko bëggee def liggéey, ban waxtu la, ndax ci midi la la fekk wala une heure.
Heure bi.
Waaw, heure bi mooy 1h30 la la fekk wala 1h15 wala 11 heures.
Heure bi dafa am lu mu ci joué.
Waaw, wow, nga jëlaale heure bi, dégg nga. Loolu heure bi nag moom ñëwut ci téere bi, dama koy wax ñëwut ci téere bi, waaye loolu sunu xam-xam bopp la, sunu gëstu bopp la, dégg nga. Su ko defee boo paree ñaar yooyu yëpp nag nga dolli ci 10. Boo ci dellee 10 nag nga di ko wàccee par 7. Yaa ngi comprendre?
Mais lu tax nga ciy dolli chiffre 10?
Waaw, xam-xam bi moo tëddee noonu.
Ok, mathématiquement
moo tëddee noonu. Xam am na ci xam-xam yenn laaj neexul a expliquer ndax day jël complication. Mu ngi mel ni rek nga ne waaw, lu tax alphabétique yi nekk 26 lettres?
Waaw, wala 28 lettres.
Waaw, wala nga ne ah waaw, Yàlla lu tax mu def julli tusubaar ñeenti rakka, lu tax defu ko ñaar, lu tax defu ko 10? Waaw, yu mel noonu. Donc day am ci xam-xam. Léegi boo ci doolee 10 ba noppi nag nga di ko wàccee par 7. Foofu bu fekkee ne bu dee man la, bu ma ko dollee ba noppi nii rek, bu ma tiimee chiffre yi rek, bu ma tiimee chiffre si tiim ko nii rek, dina xam lan moo ci des, du jar may wàccee par 7. Waaw, loolu nag yàgg a jonjoo moo koy waral. Waaw, bu la joxee ab nombre lu mu rëy rëy rëy, 1230 nangam, loo war a wàcce par 9 wala 7, boo xoolee rek di nga xam lan mooy des, te du jar sax yow ngay kii ngay wàcce. Par contre am na beneen yoon bu gën a gaaw, mooy boo defee sa xaddat ba noppi nag, da ngay jël xaddat bi nga am lépp nga diviser ko par 7. Bu fekkee dafa génnee kasr, kasr moom ngeen def virgule, moom ngeen di wax virgule.
Waaw, point wala virgule.
Waaw, léegi la teg ci virgule yëpp da nga koy effacer, jël la nga xam ne moo ne ci kanam.
Moo jiitu.
Moo jiitu. Fekkoon dafa def 283, def virgule nangam, virgule nangam yi da nga koy bàyyi, jël 283 yi nga fois ko ak 7. Xam nga fee da nga division par 7, yoon gi da nga fois par 7.
Fii da ngay multiplier.
Waaw, da ngay multiplier par 7. Boo multiplier par 7, nombre boobu mu jox la nag, moom ngay moyen ak nombre bu ba nga njëkkoon a am bi nga àndatee lépp. Su ko defee soit mu des 1 wala 2 wala 3 wala 4 wala 5 wala 6 wala 7. Léegi nag bu mu des ci yii rek am na lu muy tegte la. Par exemple bu desee 1, jinne moo ko teg boobu feebar.
Rab moo ko teg daal.
Waaw, jinne. Bu desee 2, ngelaw la. Bu desee 3, njabar la. Bu desee 4, bët la. Cat. Ah, xoolal cat nu mu gaa bone rek.
Jàpp nit ba xañ ko ngóora.
Lu ne looloo gën a tuuti ci lu muy def.
Allahu akbar.
Lu doy waar la.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Bu desee 5, feebaru deret la. Maanaam dafa am lu ñuy tuddee dëmm, waaye dafa laaj explication nag, ndax dëmm beneen affaire la. Niñ ko mën a expliquer mooy dëmm bu ñu ko waxee mooy nit ki ci boppam seytaane moo koy dugg yebal ko ci nit defloo ko dara. Waaye nit en tant que tel amul nit ku Yàlla bind ci asamaan wàccee la ngay dëmm, loolu amul.
Dañ koy posséder.
Donc voilà, mu ngoog loolu la. Bu desee 5, bu desee 6 nag, kooku feebaram dafa jëm ci ay pays ak yu mel noonu, feebaru kii. Fekkee dafa des 6 nag, kooku ay siti lay doon, moom moo ko jàpp ak hémorroïde, yooyu mooy kiyam. Donc loolu nit ki daf ko
Kon produit yi gars yi di jaay yépp du c'est anormal que nit ki ñëw rek.
Boo gisee nit ki di naan ba sonn te du kii, loolu la parce que Foo nga xam sabab ba noppi nga dindi loolu. Bu dee
La muy fajoo méngoowul ak feebaram.
Bu dee jinne la, nga taqali ko moom ba mu set. Bu dee njabar la, nga dindi ko. Bu dee lu mu mën di doon, loolu faw nga dindi ko door ko mën a faj. Boo ko dindiwul, da ngay sonal sa bopp. Waaye xalaa kulli xaalin, loolu moom Yàlla defal nañu ci tawféex yu dul jeex, ci yoon yu dul jeex, loo xam ne lu mu ci mën di doon moom, bu xasee toq ci sunu nopp, ñu xool ko ba xam lan moo ko sabab, ca saa si incha Allah loolu dina ci am xol bu sedd, satisfaction.
Ci biir seet gi ak jàngoro ji, sëñ bi, dem nga ba souligner ci cat di yàqkat bu dévastateur sax man laa ko tuddee, bu doy waar, ndax bari na ku yàqule, ku dem ba ñu séen ko, wala ku yéeg ba ca kaw, mbaa ku dem ba yegg, cat dëpp, sëñ bi.
Cat nag, xam nga moom la mag ñi gënoon a ragal. Man de moom laa gën a ragal ci lépp. Boo gisee mag ñi bu ñuy ñaan dañuy jiital Yàlla nañu Yàlla musal ci cat. Baat bu ñu fonk la. Effectivement, nit ñi miin nañ ko wax bu ray semmal, te loolu mooy dëgg. Gis nga, bari waa ne nit ku am courage, mooy li ñu tuddee fit, am sens, am wërsëg, am bayre, am mbooloo, am daanaka am lu nit ñi, li nit ñi di xëccoo lépp. Loolu lépp nag, cat mën naa ñëw mu ñàkk lépp. Bu doon kuy saf nit ñi, dootu ko saf, dootu saf nit ñi. Bu doon ko amoon, day ñàkk. Bu doon ko amoon njàmbaar, day jékki-jékki léegi fitam danaan tëf tëf tëf. Courage bi mu amul, xamul sax lan moo rocc loolu. Kon loolu lu doy waar la. Te li tax souvent may wax ne man cat laa gën a ragal que lii ñuy wax ay jinne ak rab. Li tax loolu mooy cat li muy yàq dafa bari. Xam nga, jinne wala rab mën na nekk ci yow di yàq lenn ci yow. Bu dee cat nag, li mu mën a écraser ci dundu doomu aadama moo bare. Gis nga, bari waa na taximaan bu xëy di daw ba ngoon jot, maanaam daanaka kenn du ko arrêté. Dégg nga, bari waa na ku xëy ubbi palaasam di jaay ba ngoon jot, kenn du na ko ñaata.
Ñaata.
Dégg nga, bari waa na ku daan indi ay conteneur, dem ba jàgg léegi mëntuta wàcce sax benn conteneur, te daan na wàcce 10, daan na wàcce weer bi daan na ci wàcce. Léegi dem na ba mëntuta am sax benn conteneur bu kii. Gis nga ko, yooyu yëpp cat moo koy yóbbee nit. Te bi ci gën a garaaw nag, du yem sax ci yàqal la ci sa wàllu wërsëg ak ci sa wàllu liggéey, mën na dem ba affecté ci sa digganteeg say soxna ak say njaboot, maanaam ba déggoo bi war a am ci seen biir.
Seen biir.
Dootul am. Loolu cat dina ko def. Nga xam ne fu ngeen toll da ngeen di xuloo. Comme rab it dina ko def, nga xam ne fu ngeen toll da ngeen di xuloo, dégg ci ay conflits. Dégg nga, bu ngeen soriwante mën ngeen di nambante, waaye dès que ngeen jegee rek, balaa suba ngeen jàppante waat. Cat dina ko def. Muy benn. Cat it dina jàpp sa njaboot, sa doom buy jàng, yàqal ko ba bu examen du am, ba xel mi day tëju, jàng sax dootu nekk ci xelam faf.
Waaw, des fois fooy nekk ci xel mi mbaa tuxum yàmba.
Waaw, leneen moo ci nekk, waaw.
Fréquentation bu bon. Ba ndeyam day jaaxle, dinaan mais kii diw mi ni mu meloon.
Effectivement, day jaaxle. Dégg nga, professeur bi ko doon jàngal wala maître bi ko doon jàngal, te xam na xale bi ku neexoon xel la, ku mën a am ay notes, day commencé di am ay jaaxle. Te effectivement bu demee ci ay waajuram laaj itam ndax dundinam dafa kii wala dara, lañ koy xamal mooy dundin wi dara nekkul ci.
Mais
mu ngi lekk, mu ngi naan, waaw.
Souvent bu nekkee ci kërug famille, xale bi bu ko lu mel noonu dalee, des na ko jiiñ doomi baayam mbaa wujju
wala wujj yi. Wujj yi de lañ gën a sonal sax ci wàllu.
Waaw, wala sax doomi ndeyam moom day xamoon naa ni sama doom bi danañ ko dogaale wala danañ ko liggéey. Parce que souvent li tax may insisté loolu mooy dañoo am benn simultation entre cat ak liggéey. Mooy dana jàpp nit ki ba dañuy jàpp ni nit a dem ci sëriñ fay ko ngir mu yàq ko, alors que cat a jiitu ci moom.
Lu ci bari nag nit ñi dañuy juum ci loolu. Léeg-léeg sax nit di ñëw, day ñëw ci yow ne la sama doom bi dañ ko liggéey wala man dañ maa liggéey, ndax man daan naa ki daan naa lii, waaye xam naa ne ndax li tax mu jàpp ne dañ koy liggéey, am na ñoo xam ne dañ koy xeex rek mu jàpp ne noonu ñooñu ñoo ko liggéey. Waaye loolu man loo ma mën di wax it du ma weddi li nga wax, waaye man li ma gën a doy mooy ma xool ba noppi. Ndax loolu mooy sama yoon. Loo ma mën di wax it dama naan la waaw, loolu moom dëgg la, waaye bàyyil ba ma xool ko man ba xam yow li nga wax ak man li ma gis nan lay doxee ba noppi. Waaye souvent sax nit ki jàpp ne dañ koy liggéey, ndeke liggéeyuñu ko. Comme si mën nañ ko liggéey, waaye li ci bari liggéeyuñu ko, cat dong moo koy topp di ko yàqal. Moo tax da ngay gis ne boo dindee cat boobu ci moom rek, day continuer aw yoonam, waaw, di dox normal, mu delluwaat fa mu nekkoon, dundam di neex. Moo tax cat lu doy waar la, lu bëgg, ndax damay wax ne Gis nga nit lépp lu mu bind ci téere bàyyi ko fi, loolu bëgg nañu maanaam ginnaawam nit ñi di ko jariñoo. Waaw, te Sëñ Tuubaa bu demee ba bind cat ci sindi di ci muslu moom, dégg nga, di ci musluwaale njaboot gi. Kon loolu wane na ne lu doy waar la. Moo tax maa ngi conseil képp koo xam ne mën ngaa liir, na nga wut sindi di ko jàng, Yàlla mën na laa musal ci cat. Bu ko defee nag am na ñoo xam ne xëy na am na mënuñu jàng wala dara, su boobaa ñooñu nag ñooy yittewoo sang wala sarax yu ñuy def ngir mën a mucc ci yooyu. Waaye am na ci yooyu nit ki saa yu xëyee jàng ko ba ngoon di jotee, cat du ko fi topp. Bu ko jàngee ngoon ba bët setee, cat du fi topp. Waaye yooyu nag du ñëpp ñoo ci mën a am accès, du ndax du ñëpp a jàng. Waaye daal li muy yàq bari na, te loolu it du looy def di bàyyi, da ngay sax ak moom abadan. Ndax cat li tax mu garaaw buur mooy li la ko jox moog yow a dëkk, bët la ak làmmeñ. Te bët ak làmmeñ nit ñi la, nit ñi mënoo ñàkk a Waaw, kon nag loolu taxawaay la laaj.
dund. Wax ci yow indee deux.
Waaw, boo sàgganee wala ngay def di bàyyi, xalaa kulli xaalin li la ko joxoon mu ngi fi. Moo tax kon ab taxawaay la laaj buy tax nga mën cee mucc. Wa kun muhisan lana min sari si hasadin max sari fammin. Xam nga dafa njëkk muslu ci ki iñaan, ndax ki iñaan xolam day bax ak sawara, kooku seytaane moo ko dugg. Kooku loo xalaat ci lu bon mën na la ko def. Te li gën a néew ci lim la yéene mooy nga dee léegi dem barsàq. Kon kooku lu ne moo tax mu njëkk koo tudd. Door wax nag max sari fammin, muy ayu gémmiñ. Gémmiñ itam lu mu ci jublu mooy làmmiñ rek. Wa sarraxay ni ak ayu bët. Dégg nga? Daa di wax max sari fammin wa sari xay ni Yàllaahu, dégg nga? Wa sari sihrin, door a tudd njabar. Wa sari xalq insihim wa max jinnihim, muy ayu lépp loo xam day jógee ci nit wala jinne. Dégg nga? Donc yooyu yëpp gis nga ko da cee muslu.
Kon sëriñ bi saxal na ak nekkam. Effectivement.
Lu am la.
Lu am la, lu nekk la. Dégg naa mag ñi buñ ko mësaan di sangee nit ci ab dëkk, dañ naan gasu kàmb. Sang la ba noppi, jël ndox mañ la sangee, sotti ko ci kàmb gi, suul ba noppi ne la bul fi jaar ci. Kon muy loo xam ne Yàlla nañ ca la musal. Sëñ bi, sama laaj bu mujj rek, defe naa ne maa ngi ci 20 minute daanaka ak juróom. Wàllu ubbeeku ak yaram bu yàqu.
Gis nga nit ki souvent sax damay wax daanaka lu ci bari sax nit ki bu dee sangoo cat ak yi dindi kii, maanaam gàllankoor yooyu nekk ci moom, bu xasee dañ rek, bu ko Yàlla bindee ci wërsëg. Bu ko Yàlla bindee ci wërsëg mooy nit ñi dañu ëppalante wërsëg. Bu fekkee Yàlla bind na ko ci wërsëg wu yaatu, soxlu sax muy sangalu ko ubbeeku.
Day feeñ ci moom subitement.
Waaw. Ndax li nekkoon bolokaas bi dañ na, cata nekkoon bolokaas bi dañ na, raba nekkoon bolokaas bi dañ na, liggéey nekkoon bolokaas bi dañ na, jinne ko doon yàqal dañ na. Donc yi gàllankoor yi nag bu xasee dañ rek, bolokaas bi dañ, day continuer aw yoonam. Te lu yomba jàpp la. Par contre am na koo xam ne Yàlla bindut ko ci wërsëg wu yaatu. Kooku nag il faut que nag ñu taxawu ko ci wàllu cangat.
Defar yaramam.
Cangat, waaw. Cangat. Am nañ fi nag cangatu xaalis ku ko yittewoo. Waaye nag yombul. Yombul. Loolu it kuy woote nga bàyyi ko xel.
Cangatu xaalis. Moom daal ko sangoo di nga am xaalis.
Waaw, te xaalis nga koy booleel Waaw, xaalis nga koy booleel sangoo ko.
ndeyjoor ak càmmiñ.
Waaw, foo mën di nekk, bu dee Sénégal la, mën ngaa xool rek billet bi ëpp bi ñuy jëfandikoo, lu mel ni kayitu 10 000 nga dugal ko ci. Bu foo nekk it mën ngaa xool rek kayit bu ëpp fu la ñuy jëfandikoo foofu nga dugal ko ci. Moom xaalis rek moo ko tax a jóg. Te jooni Te jooni jooni la, waaw.
sangoo mos.
Doo mos de, xaalis ngay am, xaalis.
Da ngay téye.
Waaw, da ngay téye xaalis, waaw. Moom loolu mooy njëriñ li, dégg nga. Dégg nga, waaye ubbee ko daal lu baax la, lu am solo la, ndax àddina war-war yi dañoo bari buur. Te yi la war du la wàcc le feeg yaa ngi dund. Wala boog nga dem ba retraite am ku la Yàlla wërsëgal la njaboot bu la aw wala yu mel noonu. Donc taxul sax lépp wàcc la. War-war daal du wàcc nit ki feeg mu ngi dund. Su ko defee nag yooyu yëpp nag da ciy baax nag nit ki amuk ubbeeku. Lu ñu yonent bi dafa wax nag kaadal faqru an yakuna kufrun. Ñàkk baaxul ci kenn nag, waaw, ñàkk baaxul ci kenn. Am na kooku way def naa sëñ Moussa, xaw ma sëñ Baye Jaxate, mu ne ñàkk bon ci gor day tas këram, xolam di baax, dégg nga? Waaw, am na nu mu ko ràbbalante, waaw.
Barke Xaadimu Rasuul.
Te rawatina jamono ji ñuy toll, daanaka boo amul askan woo bokk duñ la boole ci lu bari. Loolu nag malheureusement dafa sax yàq jikko yi, ndax léegi dañuy dem ba nit ñi am am lañ leen di téye. Comme nag Yàlla mooy bind jamono, te nu jamono tëddee moo ko tëralee noonu, coobareem la. Te it da ngay góorgóorlu nag fexe bokk ci ñi tene ci saw askan. Su ko defee rek di nga fatt buntub yabel ak lu baree bari ak xeebel. Su ko boobaa Yàlla mën na la dimbale. Xam naa kon ñu taxawlu foofu buur, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Mu ngi noonu, yéen ñi nga xam ne defe naa ne déglu ngeen waxtaan wi te xam ngeen sëriñ bi, ndax wax dëgg Yàlla ay at a ngi ñuy waxtaan jëm ci sens boobu.
Ci li ko Yàlla sunu borom may ci wàllu ilmu nujum, may ko ko ci wàllu seet, may ko ko ci mën a defar yaramu nit ki. Mën naa wax d'une manière générale, ku Yàlla dimbali la mu mën a résoudre problème mu doomu aadama yi d'une manière générale, boole kook ak benn générosité boo xamante ni ak le sens de la compréhension boo xam vraiment bariwul ci gaañi tey. Kon mbokk yi, li moo nekkoon seen waxtaanu àllarba bi dox ci diggante Buur Géwél ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Fall Dramé. Koor gi nag dinañ leen indi lu riche, ndax ci suñu waxtaan yi, waxtaan bu ci nekk, bés bu ci nekk, sëñ bi la mu leen di indil ci jàngale wala la mu leen di jox, may leen ko ci ay ñaan, noonu lañ koy jàppee ñun ak yéen ba koor gi jeex. Kon di leen jox dig daje ba mercredi bii di ñëw, incha Allah, entre Buur Géwél ak Serigne Fall Dramé.